Mbokk internet yi, ginnaaw nag yaakaar naa ne tey mbégte la nga daal di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne bokkoon na ci yow. Tey lan ngay yëg, Tata?
Ah, kontaan. Temps yi moom sama xale yi moom seen yaram yi dafa tàng. Donc barki Demba Ndiaye ak ndaxte malheureusement j'étais pas là, j'étais en voyage. Barki démb laa ñëw, Dieyla wax ma nouvelle bu neex bi. C'est normal que ma nekk fi, ma ñëw fi, may yaayam. Loolu dëgg la, mu woo ma wax ma ne que ni dañ koy takk, feddali kóllëre, et c'est comme ça.
À part musique, yan jikko si moom yu baax nga ñu mën a wax à part musique?
Ah, Dieyla maa ko yar. Dieyla bi muy ñëw ci man, elle avait quoi? Elle avait 11 ans. Moom ak ñoom Aïcha ñoo bokkoon édition. Donc mu nekk xale bu yaru aussi, am lu mu indi si seen Petit Gallé, am aussi lu mu fa jëlee, te loolu li mu fa jëlee aussi moom lay wéyee. Moom moo tax Yàlla defal ko sutura tey jii. Voilà, elle est toute mignonne comme ça. Ah, tey bés bu rëy la quand même. Xam nga ñu toog toog ba ñuy mayee sama njaboot ji, loolu sori na ci man torop torop torop, sori na ci man.
Ban conseil nga koy jox?
Ah, sëy de mi ngi noonu rek. Xam nga sëy moom bu ànd ak mbëggeel, te xam naa ne bëgg na Alaaji bi jëkk borom këram aussi, xam naa ko mu nekk ku tey, ku ma sopp, ku am taxawaay, sama doom la aussi. Donc di ko ñaanal sëy bu am bànneex bu bari bari baxi, mu muñ aussi, ku góor ki aussi mu muñ, ñu am si njaboot ju barkeel. Kontaan naa trop tey, lu rëy la, lu rëy la, lu rëy la. Ça m'a permis aujourd'hui vraiment de mel ni dama nekk ci deux xew bu ndaxte ak bu moom. Donc parce que soriyaatu. Donc vraiment.
Dogguma ko, Yàlla bu ko Yàlla dog. Waaw, sama yaay la, mu nekk nit ku baax comme ni mu ko waxee rek. Bokkoon naa seen Petit Gallé et que ñu tett ñu ci musique. Tey jii ku ne Dieyla, seen Petit Gallé nga ko njëkk a xamee. Mu nekk tamit nit ku baax, def ci ñun ay qualité yu dëgër yu wóor. Wax dëgg neex Yàlla, nit koo xam ne ni mu def ay doomam, ni mu ñu def sax moo raw. Wax dëgg neex Yàlla, defee leen nii, waxee leen nii, lu mu am daf may woo: "Dieyla, defee nii", boole ma ci yëfam. Donc man tamit dama koy ñaanal Yàlla gën a dëgëral taxawaay, bàyyi ko suñu kanam bañ koy tuddee doom, incha Allah.
Mais ndaxte si ndaxte laa ñëw, ndaxte xanaa yaa ko sànni fleur bi?
Waa, gis nga, maa ko sànni, moom ko ginnaaw gee tàng, sama ginnaaw tàng.
Aïcha, lan nga ñu mën a wax si Dieyla?
Waaw, Dieyla moom nit ku baax, nit ku baax comme ñun. Gis ngeen ni ñuy àndee rek, complicité bi ñu am depuis bañ nekkee xale ba tey. Mu doon nit ku baax franchement. Xam nga changé wul benn yoon, te ñun loolu lañ xam. Ay xale bu ngeen di ànd da ngeen yor benn jikko, du dëgg? Moo tax tey ji suñu ànd dëgër ba ñu ànd ba tey ji ñu maye ma même pas une semaine. Moom tamit dimanche lañ ma maye, moom tamit dimanche lañ ko maye. Dimanche bi di ñëw, Yàlla ci buñ ko bëggee après Aïcha.
Kon yaakaar naa ne Tey mën nañoo jàpp ni sigil ngeen Tata Ngoné, ndax lii la doon xaar.
Waaw, Tata Ngoné daf ñuy mere de. Waaw, li la doon xaar, ndax yaay bu ci nekk da ngay ñaan Yàlla nga yar say doom ba ñu màgg, nga teg leen ci yeneen loxo yu wóor, parce que jigéen moom dëkkul fenn, du dëgg? Sant nañ ko, di ko gërëm. Ñun amuñu fayam. Gis ngeen ko, fu ñuy dem day ànd ak ñun, di ñu tette ba tey. Te pourtant ñun ñi am nañ jëkkër, mën nañ doxal suñu bopp, mais ba tey c'est une mère protectrice. Gis ngeen ko, fu muy dem ñooy ànd ak moom.
Tàccu leen ko. Aïcha, en un mot rek.
Alors ma koy félicité bu baax, moom mu nekk suñu sista boo xamante ne baax na, macha Allah, te ni mu meloon démb noonu la mel tey. Dieyla musul changé, ni mu meloon ak ñun démb noonu la mel ak tey. Ñu koy ñaanal sëyam bi, Yàlla may ko si njaboot bu barke, si barke Alxuraan.
Aïcha, mbëggee da ngaa timide tey de, nu mu demee?
Non, dama kontaan rek, ne ko dama kontaan parce que xam nga gis ngeen rek tey ñëw nañ, ñëw seet si suñu sœur, ñëw teewal ko si bésam bi et tout ça. Et je pense que loolu yëpp tey bu amee jikkoom la surtout. Et seede bi benn la, ñëpp li ñuy wax, yaru na, tey na, baax na, te mën na feddali ko kóllëre surtout. 2014 ba tey ñu ngi si 2022, su li amee moom moo tax. Xam nga Yàlla tamit def ba ñun ñu mën a moytu seytaane, xam fu ñuy jaar. Suñu yaay tamit xam yoon bi mu ñuy tettee, xam ni mu ñuy conseiller ba mën a dajale ay doomam ak lu mën ci am. Donc sant Yàlla rek.
Tata Ngoné, pour ñu jeexal la, yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoo doon critiquer seen Petit Gallé, lii fierté la wala réponse la si ñoom tamit, parce que am na ñaari éléments yoo xamante ne may nañ leen te yàggul dara dara.
Critique yooyu moo tax xale yi baax, parce que àdduna boo ci nekkee da ngay bëgg critique, ndaxte critique ñoom ñoo lay yokk jom. Donc je pense que les critiques ont été vraiment critique yu baax pour que xale yi xam seen tànk fi ñu koy teg. Tey jii lii rek la ñu bëggoon ci ñoom, ñu màgg tekki ba ñun leen di maye sëy, ñu góor ñi takk ay jabar. Donc nii rek la nar a continuer su sobee suñu borom. Yàlla musal leen si cat ak bët ak làmmiñ, Yàlla féddali lépp, mottali lépp, ba lépp luñ ci bëgg rek Yàlla suñu borom def ko. Kontaan naa trop, tu es toute mignonne.
Merci.
Macha Allah.
Merci beaucoup, merci. Waaw naa.
Yàgg na, Yàlla yàgg na.
Oh, li neex na. Ay ay ay, waa arrêté leen tuuti rek, gars yi.
Question yu neex rek dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, question yu nite nag.
Comme ni nga ne image rek, image boobu mooy reflété ci kanamu ñëpp. Tey bu ngeen bàyyee seen ay yitte yëpp, ku ne xam na dimanche ni mu mel, ngeen waroon toog seen kër jàpp seen njàmbur, mais amaana am na image boo xamante ni reflété na ko ci kanamu doomu aadama yëpp, moo tax ñun ñëpp ñu teew fi. Moom nag da di sama jigéen, ñu yàgg lool depuis seen Petit Gallé. Mu nekkoon xale, ma nekk xale, ñu daan ànd. Numéro bi ma koy yor du léegi, mu doonoon lu yàgg boobu mu ne ndaw, ma nekk ndaw, nekk ci aar bi comme tout le monde di xoslu, mu ci ñafe. Booba temps sax ndeysaan bu ñuy seet ñoom ñoo ma gënoon surtout lool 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 image, ndax seen Petit Gallé la nekkoon. Ma daan jàng di ñëw di xamante ak ñoom, ñoom ñëpp fa laa xamante ak ñoom. Moo tax ku ci xewle ku ne rek dama naan sama frère wala sama sœur moo xewle. Li wa tax ma teew ci bés bi tey.
Alors mu doon milieu bu xaw a doy waar, ñu gis artistes yi nekk jigéen ñi di si sëy, bëriwul ñu si dëgërlu lool seen si côté sëy. Lan nga koy conseillé yow ci sëy bi?
Waaw, moom dama naan ko mu sant Yàlla. Sant Yàlla bi mooy xam nga ànd balaa yàgg, balaa dëggu faaw mu yàgg. Te kii mu nekkal nii daa yàgg ak moom. Kii moo defar Dieyla tey, lu Dieyla génne ci produit ci loxoom la jaar. Defe naa ni kenn mënu koo wax kan mooy Dieyla. Te bu mbëggeel bu suuxatee ngeen ànd ci ànd bu sincère, muy metti muy naqari, ngeen ànd ko muñ ko. Defe naa ne foofu bu fa sëy duggee rek, effort boo ci def rek di nga ci génn. Jigéen la joo xam ne yaru na, waaye am na jëkkër ju yaru itam, jëkkër ju dul yëkkati làmmiñ, jëkkër joo xam ne baatam doo ko dégg ci kaw. Moom it Dieyla noonu la mel. Da leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat, ñaanal leen Yàlla itam mu sàmm leen ba lépp li nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko ci seen sëy bi rek, suñu borom moo tale ko ci kàttanu Yàlla.
Parlons d'actualité. Récemment, tu as été nominé, tu as été aussi primé meilleure émission talk show 2021, yaa ko jëloon 2022, nga dàbbaliwaat fas yi jëlaat ko. Lan mooy astuce yi? Du ma ne sax secret bi, parce que secret bi liggéey la. Lan mooy yeneen étape yi wala lan mooy yeneen ambition yi, Kheucha?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Xam nga ñun ñii ñëpp ay ndaw lañ, te xëy na amaana ndaw ñi ñoo ñu bëgg. Bu ñu ndaw ñu bëggee rek, loolu la nit ñi di gis ba ñuy fal wala di ñu nommer à chaque fois, ñu nuy jox ci raay wala di ñu boole ci li nga xamante ni moom moo di nomination yi fi am. Loolu dañ koy sante Yàlla rek te di wax sénégalais yi xaajaata gu nu commencé, parce que xam naa man sama mbébét ci animation sénégalaise, xam naa aussi sama mbébét.